Asalaamaaleykum gars yi.
Doxaankat yi ñu ngi leen ñëwati nañ ah, jox leen ay conseils yu doxaan.
Waaye groupe K on est de retour. Ok, tey on parle de quoi? Tey ñu ngi wax, xam nga nan ngay def ba benn boy booy waxtaan ak moom, mu accro si discussion bi quoi.
Ko.
Non, ñëpp xam nañ ne balaa nga xam ne booy bi yaa fi teg tànk, bëgg di waxtaan ak yow tout le temps, dem ba affaire di la soof sax, nga naan sa waay booy bi tamit man maa nekk fii matin ba sax di wax ak yow. Xam nga.
Woy.
Loolu moo gën nga yeewu matin yónnee sa message, 10 heures après booy bi di doog a Ba pare nga jàpp ne yow yaa ngi jàpp si dara nii, non ay yow.
tontu. Loolu c'est chiant. Loolu c'est chiant boy, c'est chiant.
Loolu moom ko nekk di dund ba pare jàpp ne non, booy bi daf la baade wala yaa ngi téye si dara nii.
Nekko si dara.
Loolu mooy coxtaan sa xel dëgg dëgg dëgg.
Waaw, parce que comme on dit ah, bu tontul ses messages, muy tontu message yu keneen ah. Si elle est pas là à parler avec toi, elle parle avec un autre du moins.
Mais comme merci beaucoup. Am na ku muy tontu daal bu dul yow.
Wala bàyyi.
Voilà. doon Keneen, très bien.
Keneen la.
Mais même ñooñu, même xam nga yow bu fekkee situation boobu ngay dund, jarul nga koy rus a wax ah. De toute façon am nga bopp koy dund situation boobu, mais même bu fekkee moom ngay dund, en fait solution tay bi. Même yow da lay régler sa kii. En plus dafa simple. Waaw, loolu si neex quoi, dafa simple.
Waaye tey moom.
Pourquoi? Parce que mu ngi tourner si reetaan loo booy bi surtout.
Exactement.
Mu gën ko kii nii. Et surtout yow da nga ko nar a reetaan loo te doo raconter benn blague, maanaam doo fi nekk benn clown nii, xam nga benn comédien wala gars yi di bëgg ay patin wala genre, parce que yaa ngi fi di créer. Non, non, non. Ay affaire yu organique lay doon, yu nice, yu kii nii, n'est-ce pas? Trois niveaux ah.
Yeah. Affaire yi bon, si trois niveaux lañ ko kii. Et déjà il faut ngeen xam benn affaire, loolu waral sax ñu wax leen trois niveaux, parce que comme ni ko coach waxee, mënoo leen ñëw di blaguer jëmale suba, parce que à force de blaguer, à force de reetaan loo ko nit ki, da ngay mujjee nekk benn clown. Maintenant comment faire di ko reetaan loo, n'empêche mais nga bañ a nekk clown? Et d'ailleurs loolu moo tax trois niveaux yi di dugg en scène. Trois niveaux: réaction, exagération ak taquinerie légère.
C'est vrai.
Et d'ailleurs troisième bi moo gën a puissant.
Waaw.
Mais dañuy jàll ci premier bi. Premier bi mooy réaction. Dama lay jox benn anecdote bu ma mosoon a dala. Xaw ma nag dangay dem Mayga, mais xam nañ gars yi Mayga la ñuy dem. Bon, am benn jour dama demoon Mayga di coob, tu vois, ñuy toog nii, sama benn copain ñoo ànd Mayga bu ma mosuloon xam, ñuy coob nice. Léegi man affaire dafa xaw a dese woon lewet quoi. Léegi ma jël benn bouteille di dóor, mooy xam nga jumbo ak affaire yooyu, mais man jumbo laa ko tegoon. Léegi boobar la xam nga may sotti rek, sotti rek, su ma coobee ni affaire xaw a wex kii, ma sotti sotti, xam nga. Léegi waaye noonu à côté mu may xool quoi. Man maa ngi koy gis mu weccal la bët, ma naan waaye kii mu bàyyi ma coob wala affaire. Waa ji xool ma ne ma saa xanaa da ngay fanaanal booy ñëpp toj. Ñëpp toj, ñëpp ree, ma xaqataay, tu vois. Et li mu wax c'est grave. Ma ne ko non gars yi, non, man aw ma jabar, mais xam nga gars yi reetaan, xam nga ko la vers la fin ah, suba ñu dajewaat fi même heure.
Xam leeral.
Xam nga may nga day neex quoi, avec ñëw waxtaan yenn jotaay dafa neex quoi. Du coup affaire da ko reetaanloo tellement mu neex, mu ne non, suba nañ fi dajawaat parce que dañuy ñëwaat coob waxtaan. Dafa neex quoi. Et même affaire boobu noonu ñuy utiliser si waxtaan bi, mu ñeen waxtaanee ñaar, par exemple mu ne la waaye depuis 21 heures maa ngi nelaw. Xam nga jigéen nelaw rek lay def, mais mu ne la depuis 21 heures la tëdd, maanaam 21 heures ba 6 heures, temps boobu yëpp mu ngi koy nelaw. Au lieu nga ne ko ah bon, xam naa da nga sonn wala affaire, non, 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 kaañ ko nekk ok, yow xanaa da nga nekk di jéem a xool nooy battre benn record mondial ci nelaw, tu vois. Da nga koy wax ni ay ree da nga jàpp, dina ree ne la non, même pas du loolu, c'est que nii nii ngeen waxtaan yeggali, dina reetaan kafoore, alors que t'es pas là à chercher ay blague quoi que ce soit, da nga juste réagir ci moom li mu wax, tu vois. Loolu moo tax réaction foofu noonu di entrer en jeu.
Jéem tooli fin, voilà, réaction. Te lii si neex c'est que xam nga loolu day briser glace bi quoi.
Exactement.
Benn affaire bu oyof la nii. Fët fët. Léegi nag boo xësee ba briser glace boobu, nga xam ne booy moo ngi xaw a gën a nekk à l'aise, foofu ngay jaaree niveau 2. Niveau 2 mooy lan? Exagération. Ok, exagération, am na benn exemple si joxe woon fii si benn vidéo. Ku jigéen koo xamante ne mu ngi la ne "Eh, man maa ngi jógee hôpital, xam nga maa ngi nii di ñibbi", parce que peut-être def na benn malaise si diggante bi, mu dem gars yi sampal ko et cetera. D'ailleurs dëkk bi temps yi sampal yi bëri nañ fi.
Bëri nañ fi trop.
xam nu mu demee noonu. Waaw, kooku lan nga ko mën a wax? Benn affaire buy exagéré, nga wax ne sa yow moom ah li ngay dem foofu yëpp, jamono ji mën ngaa louer nii foofu.
Hôpital.
Benn chambre bi mën nga ko réserver.
Nga dëkk fa.
Voilà, xam ne sa bos la, boo ñëwee ca kañ dem instant xam naa sax waa ak da ngay ñëw ñu xool la biir, ñoom ñëpp xàmmee nañ la.
Li si ko mooy je suis sûr que yéen ñi ku si nekk am na benn femme boo xamante ne nii am na néeg chambre ba rek.
Merci beaucoup.
Am na néeg chambre ba. Am na chambre hôpital.
Du nga génne ñoom moom dañ ko ñeme.
Ouais,
li ma tàmm di wax rek, ñoom jamais ñu nekk 100 % HP. Tout le temps y a quelque chose qui va pas, bu dul bopp di biir di tànk, anyway.
Tout le temps
Voilà. Donc jël yow jël nga affaire bi mu la wax, nga exagérer ko quoi. Tu vois, mais da nga koy war a exagérer, exagérer bu rëy Comme ça moom bu ko déggee tak mu xam ne noo kii vraiment day kaañ quoi. Parce que lii dafa exagéré, parce que saa bu desee exagéré ba mu dégg ko ba si
Nga am problème, mais bon.
Nga jël sax moo tax.
Ak premier bi jàll na.
Nga exagéré Doole.
Deux bi ñëw day facile parce que taamu na ko si yow, donc day xam ne carrément voilà mooy loolu. Et surtout niñ ko xëccee mu sori noonu, da koy reetaan loo, day continuer. Et li si neex mooy day tàmm di la wax yenn conneries yi, surtout pour yow nga réagir, nga wax si dara mu ree, discussion bi di jàll quoi en fait.
Merci beaucoup. Voilà, waaw, day dem ba moom yenn affaire yu cóoli bu ko dalee sax danaan non, kii mën naa soxtaan moom, parce que bu ma ko waxee dina ma déstressé si loolu quoi, parce que dina ko jël am lu mu ko reetaanee, tout ça là. Da li si neex mooy que xaw ma ndax seetlu ngeen ko début ba léegi, mais amul dara loo xamante ne dañ ko inventé.
Non, lépp ci yow la.
Tout le temps si biir Discussion bi la jógee. Donc li la booy bi di wax, yow moom ngay jël ne ko kare fëgg ko Voilà te Si te loolu da nga ko war a mën a def, mais genre tak tak te man ko entraîné ko.
Di ko di def di ci def ay ree. Ça va être drôle.
Nañ jël benn exemple léegi. Benn exemple, imaginons yaa ngi waxtaan ak ku jigéen ki, mu ne la dafa xiif. Nga war a exagérer.
Moo war a exagérer ma dama naa ko yow instant bii di ñetti xew bu ñu ko tegoon mbana yi fomm yëpp sax mun ko ko dóor lépp. Te xoolal li si ko mooy mun nañ ko lekk rek la ñuy def les femmes là.
Ah, man de y a pas si longtemps am na ko wax xew yi, palaat yi ñuy teg noonu nga xam ne ay 4 5 nit ñoo si war a lekk, moom la dégagé moom kese.
Non, buñ te buñ xoolal nii la ñuy def nii, toog nii, xaw a def nii, buñ dànkee seen loxo yi nii.
Je te jure, xam nga la ma nee si salle ba, ah, ñoom ñëpp nii lañ toll, ñi fi gën a ñoo fi daax.
Gën a ndaw ñoo daa lekk. Bu la Kii nag.
Anyway, voilà. Loolu moo lay jox deuxième niveau. Léegi nag bu loolu matee si ngay doog a dugal troisième bi, te troisième bi saa waay faaw mu dugg. Pour que Booy bi accro bi ñu waxoon noonu, accro si discussion bi, boo bëggee am ko nii nii, faaw troisième niveau bi dugg.
Baa mu dugg.
Imagine nga dem ba jigéen boo mënti gis mu rombal ak fu mu mënti doon, xam nga exactement nan ngay dem ba am contact ak moom, récupérer numéro am wala autre chose, ak nan ngay gérer première discussion yi pour peut-être am relation si ginnaaw wala leneen li nga bëgg.
Imaginons nga nekk koo xamante ne da nga def changement yoo xamante ne léegi soxla woo sax dem di jël ay jigéen, mais ñoom si boobu ñooy intéressé ñëw si yow. Maintenant loolu noonu yëpp pour nga am ko, dañ jox suñu boobu defi def ko ci ay niveau pour won leen ko. Dara c'est disponible si site bi, lien bàyyi en commentaire. Am na wolof, am na français et surtout am na audio pour ñi nga xamante ne duñu lire. Donc dem nañ ngeen xooli ko balaa moo gaaw. En plus promo lañ nekk instant bi. C'est à 1000 francs. Maintenant loolu noonu pour mu fonctionner, faut un bi ak deux bi fonctionner ba mu tàmm ko si yow. Maanaam mënoo ñëw prix dip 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 premier coup rek nga def ko.
Waaw, ñu tembere trop.
Du jàll. Te gars yi da ngeen yàkkam ci loolu, yéen dañuy ñëw prix dip rek commencé taal lu kaay ma lii, kaay ma laa, du noonu. Étape par étape la. Yëpp mun ngeen ko xam, xam ngeen nuñ koy defee yëpp, mais le truc c'est que ban moment lañ koy dugalee. Te loolu dama si ñëw parce que am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy seetaan suñu vidéo, gis yenn techniques yi, dem di ko copier, di dooraat. Et j'applaudis hein, c'est bien parce que ñu ngi jàng, mais problème mooy parfois dañuy jël benn affaire boo xamante ne si discussion bi amul benn rapport foofu ñu dugal ko fa.
Billaay.
Et du coup sax du ma imaginer jaay ko di jën nga jëm taxaw naa kat ay daala laa bëgg, mais kooku du la faale.
Ne mais yow foo yow yow.
Boo non, bu fekkee koo xamante ne dafa am fulla nii, da lay xool nii, du la faale, day ko ne di liggéey liggéeyam. Boo waxee mu ne la yow da nga musique yi may jàll. Mais si discussion lii la ñuy wax, donc nañ dugalee fii, lii la ñuy wax, lépp dafa am temps boo koy dugalee, moment boo koy dugalee. Loolu moo leen di wax un, deux, trois, nga def ko mu jàll.
Am temps koy dugalee yow.
Temps bi koy dugalee.
Am moom boo koy dugalee yow.
Moment troisième niveau déjà, xam ngeen ne jigéen lu mu gën a bañ mooy ku ko critiquer, ku ko critiquer. Te xam ngeen ne jigéen day ñëw ak ay défauts am. Par exemple ñun ñëpp xam nañ ne dañuy nekk ak gel naan non, dama ko bëgg a changer. Mais ñoom seen phrase mooy la non non, man bëgguma ko ma changer, bëgguma ko ma nam ma demel nañ ma bëgg comme ni mu mel. Mais imagine nga mu am ku jigéen koo nekkal, mu am quelques défauts, nga bëgg a changer loolu, mu leer na ne boo ñëwee ne ko non, lii da nga ko war a changer nii, da siy gis boppam.
C'est clair.
Mais comment tu veux utiliser ça de manière non vraiment day reetaanlu, mais en même temps après da ngeen si wax ni du andi benn problème. Imaginons nga jaay benn fra booy waxtaanal, tu vois, ngeen waxtaan ci, nga posé ko benn question en mode dis-moi la mooy say défaut wala affaire noonu, mu ne la man par exemple li ma gars yi di reproché mooy dama mën a tardé, tu vois. Te dafa mën a tardé la wax, maanaam lépp lu mu ñëw moom dem en retard, même xew ak affaire yooyu noonu. Mais yow li nga si mën a tirer mooy lan? Leen nga koy wax ok, donc yow da nga mën a retard, d'accord, mais imaginons kon tey jii maa yow ñu am benn rendez-vous, ñu fixé ko 16 heures, kon ça veut dire que man 20 heures laa war a ñëw quoi, normalement di la xaar. Non, comme que moom dafa mën a retard, xam nga ne dina retard, mais da nga naan ko ok, kon man 20 heures laa mën a ñëw. Je suis sûr que dina la non, looy wax nii 20 heures dafa sori, même pas sax, peut-être que dinaa retard, mais nii, mais après mu nga mën ñëw wax non, moom retard moom mooy man personnellement man je suis assidu, man dama bëgg di ñëw heure. Donc bon, je comprends nag da ngeen ñemee affaire de kii, vous faites belle et tout ça et où xoolal, fais-toi belle comme ça boo ñëwee nii gars yi Gis ki ma nekkal ma tiitaru. Ma gis sama bopp, mais voilà, ma ne ko mais bul seetaan ma fanaan foofu di la xaar quoi, un truc comme ça. Dina ree, dina kaañ, mais loolu noonu dina ko changer simplement juste parce que ni nga ko waxee moo neex te da koy dindi. Donc à chaque fois que parfois nga bëgg a dindi benn affaire ni, xoolal noo koy defee taquinerie légère bi nii, mu jàll, mu ree.
Gérer trois niveaux yëpp booy bi ak Ayca.
Normal.